الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi fii ci studio Al Azhar Touba, seen émission Touba Paradis sur Terre. Tey jii nag ñu dalal ku ñuy wax ab Serigne Abdoul Khadir Kébé. Serigne Abdoul Khadir Kébé kenn la ci doomi réew mi ak dëkk bi, muy koo xam ne nii fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna rek fi lañ ko jaarale, te mooy jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam. Mi ngi jàngee alquran kër Serigne Mor Mbaye Cissé, mi ngi jàng xam-xam itam fii ci kër Serigne Chouaïbou Mbacké. Muy koo xam ne nii itam loolee mu jàng ba mu noppee jàngale na ko. Bi mu ko jàngalee itam ab diir tukki na. Bi mu tukkee itam def fa ab diir, ñibbisiwaat na Sénégal, taxawal entreprise am bu ñuy wax Séné Construction, muy directeur bi. Muy koo xam ne itam moo sos académie wolof, di koo xam ne nii taalifkat la, bind na ci langue yu bari, ci italien, ci français, ci anglais ak ci arab. Tey jii nag moom lañ war a dalal fii. Récemment la ñu ko nommé fii mu nekk adjoint au maire. Ci loolu nag ci Touba Paradis sur Terre, nga xam ne ni émission boobu li muy jàngat mooy dëkk bi lu ko avancé ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna. Ñu dalal ko ci tey, bëgg a waxtaan ak moom. Serigne Abdoul Khadir Kébé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant di leen fay.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Kébé. Tey ñu ngi la invité fii ci studio Al Azhar Touba, fas yéene waxtaan ak yow ci sa nomination bu bees boobu nga xam ne adjoint au maire nga yore ci commission d'urbanisme, l'habitat et voirie. Comme yow yaay académie wolof nag, du ma la jéggal tey su ma invité woon keneen du ma ko wax mu taxarif lii ci wolof. Ndax émission bi ñi ñuy seetaan ñu ci bari wolof lañ dégg. Te wax nañ ne réew mi 75 % de la population du ñu wax français bu baax. Donc terme administratif yi ak terme juridique yi duñ ko xam. Kon bala ma lay bàyyi, da nga ma waxal adjoint au maire mooy lan. Li ñu la dénk itam muy urbanisme ak l'habitat ak voirie yi. Yooyu itam ñu mën a xam lan la d'abord bala ñu dugg ci question yi.
Sëñ Lamine, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di bëgg ci dalal gi, di wax ne sa mbokki seetaankat yi ñu ngi leen di nuyu, di bëgg ci jàkkaarloog yéen ci fii ci Al Azhar Touba point com, ci invitation wala dalal gu ma seen mbokk sëñ Lamine Touré dalal. Ma doon am ab jubbanti bu ndaw rek bu ma doon waxaat ci li ngay wax, ndax fàtte ngaa wax ne donga donga lañ bopp sëñ Saliou boo xam ne woon nañ ci daaraam yi. Waaw, muy diggante nekkoon nañ Lagan diggante bu yàgg. Bañ fa jógee nag ci lañ doog a delluwaat kër sëñ Souhaïbou. Waaw, loolu moom luñ ci waroon doon. Léegi ci li nga doon wax léegi rek, bu fekkente ni comme ni nga ko xamee léegi, maanaam ñun ay waa Touba lañ. Lépp lu jëmee dëkk bi kanam dañoo yàgg yitteel, ni mu yitteele bépp murit, rawatina nag dëkk ci dëkk bi tam ni ci ñëpp bokke. Ba tax na bi Yàlla dogalee élection municipale yi doon jàll, dajeeg Yàlla dogal acte trois bi ñëw, ñu ne léegi Sénégal jëlee nañ ko ci ay def fenn lu fi lépp daal dañ koy def muy ay commune. Ñu jëlee ko ci ay commune rurale ak yu mel noonu dañ. Jamono jooju itam ñu yittewoo, yàgg yittewoo bokk ci dëkk bi ci liggéey, ci lañu kilifa yi tànne dugal ñu ci biir. Ci sun mbégte ak yittewoo tam. Waaw, bañ ca duggee ci ndigalul sëriñ bi tam, ni nga ko xamee Touba moom du dëkk boo xam ne dañuy def élection di élire ay maire wala yu mel noonu, dañ ko def, waaye sëñ bi mooy tànn ay nitam yoo xam ne dafa am confiance ci ñoom, yaakaar ne liñ bëgg mën na ko, mu jox leen yëf yi. Ci la tànne sëriñ Abdou Lahad Ka, def ko muy maire dëkk bi. Mu tànnaat lu toll ci 10 ci ay adjoint Adjoint nag, buñ ko, comme ni nga ma ko laajee léegi, buñ ko doon wax mooy kiy dimbule wala kiy jàppale wala ki topp ci maire. Maanaam bu doon ci arab musaahid lañ koy wax, wala ñu ne ko musaahid lañ koy gën di wax. Yaakaar naa. Wala naib, wala naib.
Waaw, ki topp.
Nga xam ne tofo maire lañ koy wax, wala tofo jaraaf. Maanaam boo ko doon wolofal dëgg-dëgg. Waaw, xam nga maire boo ko doon firi rek mooy ku yorub dëkk.
Tey nag jàppal ne du émission wolof. Du xuus ci wolof yi ba mu ëpp.
Waaw.
Tey nekkuñu ci Al Academia wolof.
Waaw nag, comme yaa ma ci dugal noonu, moo tax ma ci doon xóotal tuuti rek.
Waaw, ok, léegi.
Waaye li ci am solo daal mooy jëmmi adjoint au maire, li muy liggéeyam, boo duggee sax ñoom maire lañ koy wax. Adjoint au maire. Moom la kii, mais lu ci ëpp maire lañ lay wooyee, maire ngay doon, parce que waaye nag adjoint bi mooy maire bu mag bi nga xam ne moo fi nekk. Yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga bokk ci bureau bi. Bureau bi ñu koy waxee, jëmmi maire yi dafa am lu ñuy wax ay conseillers. Conseillers yi ñooy def délibération yi, maanaam li ñuy def ci li ñuy fay jël ci ay xaraaraat, ay saxal, ay ndigal ak yu mel noonu. Dañuy toog ci seen biir waxtaane ko. Waaye bureau bi nag mooy orienté fii, moo ci biiram la ñuy waxtaane ba génne xalaat yi ñu kii, ñu yóbbu ko ci mbooloo mi. Mbooloo mi def ci délibération. Su ko defee nag, te loolu nag, bureau boobu nag moo day faral di daje. Lépp lu xew wala lu ñu war a def wala yu mel noonu, ñu daje seen biir waxtaane ko. Dañuy am bis bu ñuy ñëw, dañuy am li ñuy wax ordre du jour, seet ne lii la ñu war a waxtaane tey, waxtaane ko. Ñooñu koy def nag ci seen biir, ñu dajale ci bureau ba ñu ci ëpp. Ñooy loolu ñooy doon adjoint yi. Am na ñeneen ñu ci dolli, waaye ñu ci ëpp ñooñu ñooy bureau bi daal. Waaw, loolu man nag, Yàlla dogal na ñu boole ma ci mbooloo moomu. Loolu nag ñu ciy sant bu baax a baax xalifa général des mourides bi fi nekk. Waaye di ci sant ku mel ne sëñ Bass Abdoul Khadir. Ndax maanaam moom ci jëm boppam bokk na ci ñi nga xam ne daal dox nañ ci ba yëf yi am. Te loolu ba mu koy def itam lu baax la ci jublu, bëgg yëf yi am. May itam muy loo xam ne itam ma yàgg koo bëgg itam. Bëgg gi itam bëgg ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye du defuma ko, du sama liggéey. Ndax comme ni nga ko waxee, maa ngi yor sama entreprise di ci liggéey. Lu mel ni suñ ciy dugg pour jàpp ci dëkk bi mu jëm kanam la, waaye du ci ngir di ci jariñu ci tur wala leneen ak leneen daal, waaw.
Jërëjëf. Am na luñ ñëwagut. Li nga yore mooy lan? Maanaam urbanisme la, l'habitat.
Waaw, léegi boo
Yooyu itam, xam nga, boo gisee ma koy laaj, dañu nekk ci dëkk boo xam ne nii tey jii boo demoon ci mbedd mi, dajeeg 10 nit, nga dajale leen ne leen lan mooy voirie, duñ la ko wax. Lan mooy habitat, duñ la ko wax. Lan mooy urbanisme, duñ la ko wax. Ma bëgg nga tekkil ko mbooloo mi, ndax ñi ngi wax ak mbooloo mi.
Waaw, jëmmi man, jëmmi maire bi ci jëm boppam, dafa am lu ñuy wax ay commission, da ci am commission technique. Commission yi egg, bu dee ci mairie Touba, àgg na ci lu tolloog 18 commission yi. Dama fàtte àndaale kii bi ne kon mën naa la ko liiral. Am na commission yoo xam ne sociale la, ak yoo xamante ni maanaam affaire planification, environnement, et cetera. Am na film, maanaam yoo xamante ni communication la. Man nag maa ngi yor man commission bi nga xam ne mooy voirie yi, mooy urbanisme, habitat et voirie. Urbanisme, suñ ko waxee, moo doon xam-xam boobu nga xam ne liggéeyam mooy nos ab dëkk ci wàllu dagg ko niñ ko war a daggee ba nga xam ne maanaam li ñuy wax lotissement day dugg ci biir. Li ñuy wax ay adressage, maanaam nga xam ne da ngay wutal mbedd yi ay tur, wutal ko ay numéro, yooyu day dugg ci biir. Mën nañ ne lu yaatu la, ay assainissement ak yëpp mi ngi ci biir, waaye man assainissement dañ mën naa ne bokkul ci li ma yor, waaye nag ci urbanisme dafa am lu ñuy wax relation yoo xam ne day am diggante commission yi. Moo tax nañ ma ne waaye l'essentiel, urbanisme moom kayitu kër ca la. Kayitu kër bu jàllee, permis Waaw, kayit Waaw, mu ngoog.
Lépp lu aju ci kër ci en général.
Permis de construire ñëw. Bu permis de construire ñëwee, lotissement ñëw. Dégg nga, maanaam noonu la ko toppee daal. Nga xam ne maanaam lu yaatu la daal.
Lu yaatu la.
Recensement ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yëpp ci urbanisme la. Waaw, urbanisme daal.
Bu dee voirie yi nag moom?
Waaw, bu dee voirie yi moom, voirie yi tur bi daf cee feeñaale parce que voie muy wàllu yoon.
Yoon, waaw.
Yoon wi nga xam ne Mu fa la nit kiy jaar. Yoon la woo xam ne dañ ko war a defar. Moo xam ab tëli lañ fa war a def. Moo xam dañ koy pavé. Nga xam ne ca wet ga fi nit ñi di jaar. Ñu lijjanti ba pavé ko. Ba noppi yaatal nit ñi ba nit ñi mën caa jaar. Ku cee nekk te waroo faa nekk, ñu jëlee la fa. Jëlee ga rek, loolu it dafa bokk ci voirie yi. Moom la ay déguerpissement yi ngay dégg.
Yooyu yëpp.
Jël dégager nit ñi ci voie publique yeeg ak yu mel noonu ci maanaam yooyu yëpp dafa bokk ci voirie yi. Buñ duggee ci loolu.
L'habitat.
Ci voirie yi ba léegi, bu duggee ci voirie yi, da nga gis ku nekk ci yoon. Maanaam fi nga war a yor bitig di jaay, nga génn bitig bi yóbbu ko ba ca biti. Loolu boobaa yow yaay am, yow mi yor yooyu yaa war a taxaw ci loolu dañ. Bu fekkee dañul tamit, kooku dafa war a ñaan autorisation. Bu ko defee ñu wutal ko kayit yoo xam ne ci lay basé wu pour mën a nekk foofu di fay. Ci kaw nag loo xam ne yow, yéen ñi nga xam ne yéen a yor yooyu, yéen ay mën a xool ba xam ne lii yàqalul dëkk bi te amal na njëriñ kii bi, ñu bàyyi ko fi. Loolu lépp ci voirie yi la. Maanaam ay taq-taq yi ci mbedd yeeg yu wërta nekkut yeeg yooyu, bu ko defee nag, loolu ci en général mooy doon voirie yi. Mais nag ci voirie yi ci dëkk bu toll ne Touba, nga xam ne daanaka mën nañ ne maanaam li fi dëkk bi ni mu màggee, ni mu toll, noonu la néewee ay tëli. Nga xam ne kon dañoo war a def benn plan directeur de la voirie. Plan boobu dana mën a permettre ñu mën a génne li fi nekk ci ay yoon yoo xam ne yoon yu mag la, nga xam ne yoo xam ne état bi moo ko war a defar. Ñu mën koo maanaam gëstu, càmbar ko ba xam nangam moo ko war a liggéey ak nangam lañ koy, ñu def ko ci benn cahier wala dara. Dugg ci yoon yu ndaw yi nga xam ne yëpp mën nañu état ko war a def, waaye am na ci loo xam ne commune war na ko mën a def. Jëlee ko ci budget wala mu def ci coopération décentralisée bi muy am ak yeneen communes yi ak yeneen réew yi. Mu lijjanti ci ba dara mën faa jógee loo xam ne buñ ko ci boolee, dana mën defar yooyu. Loolu da nga xam ne bu ñu mënee chiffrer lu mel noonu, dool dana ma egg ci ay milliards. Li ci état war a def nga def, état def ko ci, li ci commune bi mën a defal boppam mu defal ko ci boppam. Li ci mënut tam wuti ko man feneen, wuti ko.
Mu wuti ko.
Loolu yu mel noonu daf ci am. Waaw, loolu mooy bu dee ci, dogguma la, bu dee ci affaire habitat, bu fekkente ni laaj bi yaatu na, habitat moom moo jëm ci wàllu dëkk ak kër. Iskaan lañ koy wax ci arab. Habitat maanaam, ni nga ko xamee, lu mel ne tu Dakar tey, da nga gis ne plan Jaxaay yooyu nga gisoon ci habitat lay dugg. Lu mel ne HLM yi nga gis ci habitat, lu jëm ci ay kër, logement yu ñuy defar wala nangam, bu ñu demoon ba am ay partenaires yoo xam ne da nga koy am ak ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw fii bëgg fee tabax seen kër di jaay. Kooku habitat la. Bu ñu demoon ba commune bi bëgg a tabaxal kii bi, tabaxal waa dëkk bi ay kër nangam nangam. Loolu day dugg ci ak yeneen ak yeneen. Loolu daal ci gàttal mooy commission bi nga xam ne moom la ñu yore, urbanisme, habitat ak voirie.
Yu duggante daal.
Waaw, yu duggante.
Yu duggante la, ni ki iman, islam, ihsan.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Yàlla na Yàlla kon ñu barkeeloo ci loolu, Yàlla na ko Yàlla dogal loolu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Kébé. Correction bi nga ma defal, jànge naa ci ne li ma la doon présenté lépp, li la ci gën a ñor mooy nekk ga nga nekk ci sëñ Saliou. Loolu tam am na lu ama am solo. Donc kon maa jàll ci beneen question bu am solo boo xam ne nii miinuma ko daanaka Sénégal, daanaka mën nañ ne dañ ko ñàkk lool. Muy organisation. Est-ce que yéen seen sa kii boobu bi nga yore noonu, est-ce que am na benn structuration bu dëgër, organisé, boo xam ne nii ku nekk dinañ la bàyyee la ngay def te kaneen du ca dugg, dooleel la ca, ba nga xam ne du am ay dara daal loo xam ne nii kii day def lii, kii ñëw di ko def, wala kii def lii, kee jàpp ne defu ko mu di ko, nga xam ne day structuré, organisé.
Organisé.
Ku nekk itam ñu dooleel la ci financièrement, jox la ci baat itam ba nga mën koo wéyal ni nga ko war a doxalee. Ndax loolu am na ci kuréel gi? Ma nekk na rupture boo xam ne nii bi ngeen ñëwee Gis ngeen ko.
gis nañ ko. Waaw, maanaam soo dee xool, maanaam organisation bu nga wax léegi day lu am solo ci àddina. Ndax yonent bi da ne an nizam nisful hayat. Maanaam nit àddina soo organisé, bu fekkoonte ni 100 la, jëfi organisé jooju nga def rek tax na yow réaliser nga xaaju sa dund. Waaw, nga xam ne kon organisé loo gis daf ci baax. Waaye nag buñ fàtte ne dañoo jóge ci commune, communauté rurale, dem ci commune. Communauté rurale, maanaam loolu bu ñu ko doon, comme ni nga ma koy waxee ci wolof rek, di ma ci jañ noonu, maanaam boo ko doon firi daanaka dafa doonoon loo xam ne Lii am tey mooy dañoo dindi lu bëree bëri li fi nekkoon, organiser waat ko. Léegi day mel li ñuy wax collectivité locale, mooy mbooloo yi nekk ci barab. Barab biñ nekk ak yu mel noonu, loolu la ñuy tuddee collectivité locale, mu tuddee ko mboolooy barab yi. Léegi loolu mi ngi amee ci commune léegi ak département. Léegi département bi moo fi nekk. Département bi mooy tey ji Mbacké. Mbacké nag Touba ca la. Dégg nga, am na yeneen communes yu ko wër, Mbacké ci jëm boppam ci la ak yeneen commune. Loolu la ñuy wax département. Loolu dafay am conseil départemental, mooy jataayu tund wi. Tund laa ko gën a mën a firee ci wolof. Ndax mooy ëmb tundu dëkk lii lépp li wër fii yëpp te nuroo. Loolu mooy département moo koy ëmb. Su ko defee commune ñëw, commune mën ngañ ko firee teeru. Mooy li sëñ Bay Jaxate naan gisal morel nee ñu bépp teeru am na fa kër. Te kat defut ndare lekk ak sang rek cëram. Maanaam nga xam ne ci wolof mooy teeru mooy dëkk bu mag bu ne.
Waaw, Mooy dëkk bu mag.
Waaw, Touba nag mën nañ ne ab commune la. Léegi doonatul commune rurale. Commune rurale bu njëkk.
Ab teeru la daal léegi.
Waaw, ab teeru la. Bu njëkk commune rurale moo doonoon mboolooy àll yi. Mooy al majmuha ar rifiya. Nga xam ne maanaam bu njëkk mbooloo Waaw, mu nga yu mel noonu.
dëkk yu ndaw ndawaan yuñ boole.
Loolu moo doonoon commune rurale. Léegi nag loolu tamit ka fa nekk, moom lañ daan wax président communauté, maanaam de la commune, nu ñu koy waxee sax, président de la communauté rurale. Nga xam ne léegi moom
Mooy lii Touba jóge.
Jóge. Nga xam ne tey loo kooku nag dafa am ay doole yu ñu ko joxoon, yoo xam ne daanaka day am sañ-sañ ci lu bëri. Parce que loolu tamit diggante état bi moo koy def, parce que day bañ, en général ñu ko daan doon ci ay àll lay doon. Àll nag da ngay bëgg ka fa nekk. Ngay bañ niti nguur ga fa nekk di dal ci kawam wala ñu koy kii, ñu dooleel ko, état da ko daan dooleel. Léegi nag maire yi mooy am, commune mooy am. Commune bi nag su amee, bu fi maire bi nekkee, maire, état bi da koy booloog ay, maanaam ay adjoint dañuy am. Lu ñuy def it dañ koy jaarale, maanaam dañ ne conseil bi moom ci jëmmi boppam, ci ronam. Conseil bi mooy contrôler maire bi jëm boppam, maanaam conseil bi li muy def lépp, li maire bi def lépp ci sous contrôle conseil bi lay doon. Léegi conseil boobu maire, maanaam loolu nag moo bi mu amee nag, bees googu mu bees, surtout ci Touba. Xam nga Touba dëkk la boo xam ne moo rawoon ay commune booy xool. Parce que bëri na commune yoo fi dëgg. Touba mën na leen ñaar ba ñett. Parce que Touba buñ ko xaajee ay xaaj rek, benn xaaj, ñetti xaaj ba ñeent, benn bu ne rek war naa doon ab commune. Mais am na sabab yu taxoon doonu ko woon ba bi mu ko doonee. Loolu tamit dana jur nag ñàkk a am habitude ak ñàkk a am xam-xam ba war ci wàllu lu ñuy wax commune. Loolu tamit yooyu itam dañ koy jéggale tuuti. En attendant ñuy liggéey it affaire bi dem. Loolu moo waral tamit ñu ngi jéem. Maanaam ni ñu war a organiser woo manqué na. C'est vrai, parce que léeg-léeg da ngay gis liñ lay liggéeyloo, da ngay gis ne boo xëyee léeg-léeg da nga gis maanaam keneen nekk ci feneen di ko def. Wala doole jëñ la ci war a dooleel manqué. Wala lam laaj ci ay moyens, commune bi dana ko am, waaye du tax nga jot ci pour mën ko def. Te loolu war nañoo góorgóorlu ba yooyu dañ. Mais ñu ngi ci yoon bi. Yaakaar naa avec le temps, bañ gën a yàgg ci yëf yi, yëf yi dana dañ.
Jàpp nga ne daal kon bi mu jógee ci communauté rurale ñëw ci commune, ba mu nekkee ci communauté rurale, ci la gënoon a désorganisé ci bi mu nekkee ci Waaw, bi mu nekkee ci commune moom tàmbalee ngeen a gis Organisé.
Bi mu nekkee commune, c'est vrai. Tàmbali nañoo organiser. Ñu ngi organiser.
Parce que loolu moo taxoon ma doon laaj laaj bu mel nii. Parce que loolu dama ko daan gis ca ba mu nekkee ci commune, ca communauté rurale. Léegi nag da comme lu bees la, xamaguma ci lu bari, waaye de jàpp naa ne moo taxoon may laaj question.
Waaw, loolu noonu, loolu moo am na. Maanaam loo gis rek noonu lay demee. Maanaam Yàlla dogal na léegi yëf yi bu njëkk, maanaam kenn nit moo daan jël décision def li mu bëgg a def. Parce que maanaam dana ci dëppoog ñeneen ñi sax. C'est vrai, waaye moom dooleel nañ ko ba am na yoo xam ne yu bëree bëri mën na ko def.
Dëgg la.
Mais commune léegi dafa am aw yoon wu muy jaar, am na bureau. Bureau bi lu bëree bëri lu ñuy def dañ ko fay jaar. Buñ ko fa jaaralee, ñi ci ànd ak ñi ci àndul ñëpp ñu waxtaan ci ba jubóo ca. Bu ko defee yu dañ ko war a délibération yi dafa war a am. Yooyu yëpp buñ ko boolee, da nga ci gis ne kon commune maanaam ay ngëneelam par rapport ak commune rurale.
Communauté rurale, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Kébé, xam naa li ñu dese ci waxtu bariwut. Amoon naa ay questions yu pertinentes nag yu ma waroon a laaj. Waaye xam na may njëkkanteeg waxtu wi rek. Xam naa yow bi nga ma waxee liñ la dénk nii, daa mel ni liñ la dénk lu ama am solo la ci dëkk bi. Ndax l'habitat ak urbanisme ak nu ñu koy waxee ci voirie yi. Te yooyu la dafa bari ay problème. Ndax boo gisee dëkk bi, dafa bari ay fo yoo xam ne nii voies yoo xam ne dañ ko occupé.
Rawatina mbedd yu mag yi. Nga xam ne daanaka boo demee, jaaykati pneu yaa ngi fee, kee jal xeeram fee, vulcanisateur ba nga xam dañ ko occupé. Am na ñoo xam sax dañuy dem tabax fa jàkka di fa julli. Te moo am ci mbedd yu baree baree bari. Waaw, donc léegi kër yi itam da ngay gis mbedd mi ni mu defee nii, kii jël ay quelques centimètres fii, kii jël ci demi mètre fii, kii léeg-léeg nga xam ne day gëllu guuse. Loolu yëpp ci xam na si liggéey la bokk, ci habitat. Léeg-léeg itam dëkk bi da nga gis foo xam ne nii day am lu yàgg lu fa daanu. Lu fa daanu wala lu fa yàqu nga ko fay romb am at di ko fa gis. Mu mel ne kon dëkk bi waroon naa am police municipale boo xam ne nii waroon nay wër loo xam ne nii lu danger la, lu yàqu fenn, ñu signalé ko, ñu gaaw defar ko wala xeet yu demee noonu. Kon yow li nga yore lu ama am solo la, loo xam ne nii yaakaar naa ne laaj na liggéey bu rëy.
Dëgg dëgg.
Waaw, léegi yooyu ndax ndigal li nga xam ne nii moo fi teg, moo leen fi teg, ndax nekkul lu ñu voté ci ay carte, ndigal rek la. Ndax ndigal loolu ba léegi yéen mënu leen koo utiliser ci pour am doole ji ngeen war a am pour defar lool, pour defar lool?
Waaw, xam nga yëf yi comme ni ma la ko waxee léegi, comme dañuy doog a tàmbali. Te it sëñ bi moo ñuy liggéeyloo, ñu nekkal fi askan wi. Ragal naa ne buñ demee ba ci kanam askan wi gis ci seen bopp, danañu gën a jàppale. Sëñ bi itam lu mu gën a gis ne ñi ngi koy defal loo xam ne amal na njëriñ, moom la waroon a def. Moom itam yaakaar naa dooleel gi du mën a ñàkk. Ndax jamono ju ñu toll rek, jamono ju ne mag ñuy dooleel. Ndax ku la jox barab bi la ngay def lépp mu la cay dooleel. Kooku maanaam def na la mu war. Léegi ñun nag ñoo war a jéego ay jéego. Ci jéego jéego yooyu, man li ma yoroon am na li ñuy wax feuille de route, loo xam ne naal yi nga xam ne ak doxin wi nga xam ne bëgg nañ ko ci sama commission. Man bindoon naa ko. Ànd ceeg ay urbaniste yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Comme affaire urbanisme la ak yu mel noonu. Man comme ni nga ko xamee léegi, njàng mi mi ngi fi, waaye spécialiste, maanaam am na ñoo xam ne ay spécialiste ci mbir mi lañ. Dama leen a jël te loolu code bi daf ko permettre. Man nga jël ay personnes de ressources yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom liggéey. Ci noonu maa ngi ciy sant di au passage, maanaam ku mel ne tey ji Amadou Guèye. Jàmbaar la joo xam ne moo yoroon urbanisme Mbacké, moo fa nekkoon. Te itam xam-xam bi mate ko lool, sukkandiku nañ ci moom, ànd ak moom ñu def benn feuille de route bu baax pour suñ liggéey bi ñu war a def. Bokk na ci liñ njëkkoon a gis ne war nañ koo def, mooy jamono yi sëñ Saliou am na benn këyitu kër boo xam ne war maanaam juboo woon na ci ak sëriñ bi. Jamono yi Alaaji Baara itam ñu delloosi ko. Këyitu kër boobu lan lay permettre? Xam nga Touba, ni ngeen ko xamee, titre foncier la. Dëkk bi lépp ci turu sëñ Touba la ne. Nit dafiy am këram, waaye teewul ci ron kilifteefu sëriñ bi ci la ne. Léegi nag këyitu kër lan lay maye? Dana permettre yow këyitu kër woowu ñu mën nga yow mi ko moom, bu fekkee jaaral nañ ko fi ñu ko war a jaarale, teg ko ci yoon, xoolaat ko ba ñun ñëpp ñu ànd ci. Maanaam dañoo nekk ci phase di ci gëstoog yooyu pareeguñ. Suñ ci paree, kayit bi dana la permettre nga xam ne fii sa kër la, yaa ko moom. Li nga xam ne kër bi mën na la ko may, nga dem ci banque bu lebal la xaalis wala nga def leneen, leneen, leneen. Kayit di ci nag da nga ko am. Te teewul mu nekk ci ron moomeelu sëñ bi ba léegi. Kayitu kër bi itam njariñ li bokk na ci commune bi. Am na benn somme bu ndaw boo xam ne mën nañ koy, ki ko am kayit bi war nga ko mën a fay commune bi. Mën naa bañ a weesu ay 10 000 francs par an. Te loolu bu ñu ko dajalee ci lii fi nekk ci dëkk bi ak li nga xam ne nekk na fi ci ay kër. Minimum danañ am ay budget ay environ 10 milliards environ danañ ko am. Te budget bi fii mu toll weesuwut ay 2 milliards et quelques. Léegi nag benn kayitu kër boobu rek bu ñu ko tegee ci yoon danañ am.
Loolu ndax yéen a ngi ciy dox wala?
Waaw, man en tant que ku yor commission boobu, man proposé naa ko. Su Yàlla dogalee mu
Parce que li ngi fi tudd ci ay koppar bari na. Te su fekkee loolu mën na koo génne, ëpp naa yeexee bañ a dox.
Waaw, loolu moom, kayitu kër boobu moom bu ñu ko tegee ci yoon, mën nañoo dem ba am lu mel noonu. Ñu boole ko ak yeneen yi nga xam ne commune war na ko am ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Commune bi day daal di am alal. Soo amee alal mën a liggéey.
Mën a liggéey.
Waaw, bu ko defee mën koo booleeg yeneen feneen fi muy jëlee ay recettes ak yu mel noonu. Bo loolu bokk na ci li nga xam ne andi nañ ko ci suñ feuille de route boobu ne lii bëgg nañ ko. Waaye bokk na ci tam jamono yu sëñ Saliou am na benn, ay 2004 yooyu. Am na benn, sëñ bi am na lu mu juboo woon ak état Sénégal pour ñu defal ko fi, muy lu tudd li ñuy wax ZAC. ZAC ñu waroon ko def ci Touba Fall. ZAC maanaam mooy zone, nuñ koy waxati, d'aménagement concerté. Maanaam loolu li muy maanaam benn barab bu mag ñu yaatal ko, defar ko.
Defar fa ay tëli, andi fa ndox, andi fa courant, andi fa lépp. Su ko defee loolu, maanaam ñu def ko zone boo xam ne ay nit ñi dañ fay dëkk wala yu mel noonu. Mu amal njëriñ. Loolu daanaka ab dëkkaat. Loolu defaloon nañ ko sëñ bi ci Touba Fall. Léegi nga xam ne lancé woon nañ appel d'offre yu mel noonu. Loolu dañ bindaat nañ lettre ci ministre concerné pour mu mën ñoo indiwaatal lu mel noonu. Te loolu bu ñëwee day amal njëriñ dëkk bi. Am na lu ñuy tuddee maanaam plan directeur d'urbanisme. Moom la ñuy wax PDU. PDU, waaw, moo ko muy plan directeur d'urbanisme. Maanaam loolu dafay permettre dëkk bi, liñ fi war a def ak niñ ko war a def ak lépp dañ koy programmer ci plan boobu. Te loolu dafa amal njëriñ, mooy permettre li ñuy def lépp ci yoon. Maanaam mi ngi mel na ngay tabax sa kër rek, defar ko plan, ci ngay sukkandiku.
Dëgg la, waaw.
Loolu mooy li war a ñëw ak li war yëpp dañ ko organiser, te loolu c'est intéressant.
Te loolu plan la boo xam ne nii.
Waaw, état bi moom itam 2004 la, bu ma jawaliwut, la lees ko accordé loon Touba. Ba ci gëstu yi ñu mujj a def, ki nekk urbanisme muy Thiaw, monsieur Thiaw, maa ngi koy nuyu ci waxtaan wi nii, di ko ci nuyu bu baax a baax, ko sama xarit la te ko baax te bëgg yëfi la. Toog nañ waxtaan ay yoon yoon ci lu jëm ci liggéey bi. Mu waxoon ma ne ma plan boobu defar nañ ko. Léegi nag bindaat nañ lettre pour plan boobu indil ñu ko, parce que loolu avancement la boo xam ne dana dimbale yëf yi.
Jërëjëf.
Am na beneen, maa ngi jégalu tuuti rek. Am na lu ñuy wax adressage, moom itam mooy li ma doon wax léegi, mooy dëkk bi. Ci wàllu dëkk bi niñ ko niñ fiñ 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 ni dëkk bi demee nii daal, nga xam ne boo bindoonu lettre sax da ngay am problème mu nu mu demee. Waaw, nga xam ne kenn amul ay adresse, amul nangam nangam. Yooyu itam dafa baax ci dëkk. Yooyu tamit ñi ngi ci. Bind nañ lettre ADM pour ñoom itam ñu ñëw. Loolu lépp nag, comme commune bi day doog a commencé, su fekkoon am nañ alal ji, du ñàkk ñoo ko war a defal suñu bopp. Yooyu nag avec le temps ak leneen li war a ñëw ak leneen nga xam ne léegi pas yooyu daal commencé gul nañ ko. Dañ ñaan Yàlla nag ñiy seetaan yëf yi yëpp te dëkk bi ñor leen, ñu ñaanal ñu ñu am ndam ci yëf yi. Su ba noppi itam ku ci am yitte ak yéene yi jàpp ci yëf yi itam, ci côté boo ko amee nag, maanaam nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Wàllu yeneen ak fi itam yoo xam ne war nañ ko def, yooyu yëpp moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Kébé, ñu ngi may signalé boobu ba léegi ne ma waxtu wi mi ngi jeex. Donc li nga fi wax am na solo lool. Boo gisee ma doon wax pour sëriñ bi dooleel leen, mooy Touba dafa bindoo dëkk boo xam ne nii léeg-léeg nit day occupé fenn foo xam ne nii pour nga jëlee ko fa dafay jafe.
Dëgg dëgg.
Léegi nag foofu laa doon wax ndimbalul sëñ bi. Sëñ bi joxe woon ndigal barab yi nga xam ne nii dañ ko occupé illégalement te waruñu faa nekk, te mu faa def nga xam ne bu ngeen ci tëlee rek delluwaat ci baatum ndigal boobu rek, ndax loolu mën a am.
Waaw.
Lii war jumaa ji itam. Dama doon gis ne aca bismillah.
Maa ngi jégalu, yaa ngi doon wax affaire police municipale. Loolu boo duggee ci code acte 3 bi, da nga ko ci gis. Ab commune bu toll ne Touba mënut a liggéey te amul
police municipale. Waaw, yaakaar naa.
Waaw, parce que tamit mënoo ne da ngay déguerpir wala ngay jug di jëlee ay nit ci barab, jug yow sa jëm bopp dem fa naan da nga leen fay jël.
Waaw.
Police Touba bi itam doole jëm war a am ci personnel beeg yu mel noonu.
Pour def loolu.
Pour lu def loolu.
Amu ko.
Xaw na wàcc, xaw na néew doole.
Waaw.
Moo waral nag yenn yi itam taalibe yi ak nit ñi ñoo war a xam ne ñoom la ñuy liggéeyal. Xam ne li ñu fi def, defaluñ ko ku leen mooy. Waaw, ku ñëw ne la fii nga nekk ak nii nga ko occupé, bu sa morom defoon noonu, defoon na, dana mujj nit bëgg a jàll wala yow nga bëgg a jàll, doo jàll.
Doo jàll, dëgg.
Waaw, loolu noonu normalement ku la wax loolu xam ne yow lay defal li muy def. Nga xam ne yow itam fépp képp ku gis nag koo xam ne dafa jug ci commune bi pour def lu mel noonu, nga xam ne mook sëñ bi jugoon jox la ndigal ñoo yem. Parce que ka fa sëñ ba yóbbu muy liggéey, ndigal la ko fa yóbbu, te lu baax la fa bëgg. Yow nag en tant que citoyen am nga droit ci ki fa nekk nga xam ne sab jaam la, yow lay liggéeyal. Bis bu tegul ci yoon nga dal ci koom, wax ak moom la nga ko war a wax, waaye mag bu dee liggéey itam nga jàppale ko ci ne mission bii moo ko taxoon a ñëw, nga jàppale ko ci mu liggéey. Man la yaakaar naa loolu. Kon boog bokk na ci li nga xam ne daal mënut a ñàkk, mooy police municipale bi war nañoo organiser wu, ñun waa commune bi, ba mën koo am. Moo xam loolu dañ koy am wala dañ koy sàkku. En attendant fañ ko war a sàkkoo ba nga xam ne dañ ko mën a am ba man ne li ñuy liggéey ñu def ko. Li ci des it taalibe yeeg nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, lu ñu gën a mën a jàppaleel faciliter liggéey ba nga xam ne liggéey bi dana yomb te problème du am.
Jërëjëf.
Loolu tamit lu am njëriñ la.
Lu am solo la. Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Kébé. Kon li ñuy def rek mooy ñaanal la suñu borom subhaanahu wa taala ci barke Serigne Saliou.
Mu dëgëral la ci lu mel noonu.
Amiin, amiin.
Lii nga yore ba nga am ci ndam.
Amiin, amiin.
Ba nga xam ne Touba dina ma nekk paradis sur terre. Ndax moo ñu ñor mooy émission bi, Touba paradis sur terre. Dañu bëgg Touba développé ci wàll bu ne ci àdduna, waaye itam développé ci wàll bu ne ci diine.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu mooy suñu yitte, mooy tax ñu sos émission boobu. Kon mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi woon fii ci studio Al Azhar Touba di dalal Serigne Abdoul Khadir Kébé, mu nekk adjoint au maire fii ci Touba. Ñu di ko ñaanal bu baax, di ko gërëm ci disponibilité bi mu am ba ñëw fii, accordé ñu invitation bi. Defe naa am na loo bëgg a wax.
Benn baat rek mooy xanaa di bañ a génn fii te nuyuwuma sama maire bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla moom la Yàlla teg suñu kanam, ak mbooleem adjoint yi fa nekk ak mbooleem conseil yi. Di ñaan, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla dogal mission yi nga xam ne Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, ñu am ci ndam te lépp doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, bañ mën cee am waxi Sëñ Tuubaa jëm naan wax di xawaay yàlla si na daamu fi xidmati wa habluhum maaraamu.
Ok, jërëjëf. Loolu la anglais di wax "save the best for the last". Ñoom nga waroon a jiital, waaye da nga leen a jox itte bu mujj leen.
Waaw, loolu la. Dëgg dëgg.
Kon ñu ngi leen di dégg daje ba beneen yoon, incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.